Bi ci topp mooy damma, damama mooy jël dara teg ko ci kaw dara tegalante leen. Mooy wat mum yaddaka ilaa janaaxika, mooy nga jël comme ni xale yi def, jël seen loxo yi dugal seen poqtaane daal di ko kepp. Bon, wat mum ilayka janaaxaka, ñu xaw a niroo torop nag, xaj na firi bu taxu ñoo jóg, waaye wat mum yaddaka ilaa janaaxika, fii mu ne wat mum ilayka janaaxaka. Bon, mooy daal jël dara teg ko ci kaw dara rek, loolu di ko wax tàpp. Damara mooy fas bu yooy, ñu utiliser ko ci gëléem boo xam ne dafa làpp bokk. Alxuraan wax na ci ne wa ala kulli daamirin ca sóoratu xaj ji, moom itam benn yoon la am ci alxuraan. Dan na wa ma huwa alal xaybi bi daninin, muy dana na mooy bi baxiilin. Maa ngi ko def ci biir wëy yi ne baxlun ci alal lay jëm, mais dan ci xam-xam lay jëm. Moo tax borom bi ne lépp loo xam ne yonente bi xam na ko te mu nekk lu leen di jëriñ yéen, du ko nayee wax, du koy ñaanee wax. Mu xaw a nag ute ñun ñi nga xam ne jamono bi da ngay kenn ko xam dara sax boo ko laajee mu lay wër-wërloo, wala mu xalaat ne lii su la ko waxee la yow dañ ci mën a am teraanga wax moom du ko ci am, mu bañ la ko waxal naan la ba ngeen ci tolloo wala bu ngeen màggee da ngeen ko xam ak yu kenn xamul. Dan na daal nay lay firi, benn yoon tamit la am ci alxuraan. Dankun danaka moom tamit benn yoon la am ci alxuraan, mooy wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan dankan, mooy dayiqan. Nga sol sa tubéy takk ko ba mu seere, nga bëgg a dem ba bëgg a tuur ndox bëgg a tekki mu far faso, loolu moo tudd dayiq ci arab, moo tudd dankan ci arab. Ñu utilisé ko nag ci dund bu xat. Bon, mooy ku fi bàyyi alxuraan bi daal dund bu xat ngay dund rek. Su ñuy wax dund bu xat na mën nga am alal de, waaw, nit ñi yaakaar ne yaa ngi noos, fekk yow noosuloo sax, saa boo tëddee sa dënd baa ngi tëf tëfi ndax sa fit dalut, loo muy tudd dank. Daahi yudaahi yudaahi uuna wala yudaahuuna xawla lazina kafaru, suratu tawbati. Ay yu shaakiloona rek, dañuy ne ay jafe-jafe, dañuy ay indi, dañuy jéem a réeral aussi waxu ñi nga xam ne ñoo ko fi jiitaloon. Jamu ji nag duxan lañ koy wax, duxan comme ni ngay waxee duxaa tamit jamu ji duxan la aussi, waaye ni naa duxan. Adayru mooy almadaratu. Adayru nga ne laa dayra, ah loolu de su yoon nekku ci, seen affaire la, dara duñu ci naqare. Laa dayra inna ila rabbina munxalibun. Ak comme ni mu ko waxee rek, laa yadurukum kayduhum shay'an, mooy daal loolu daal amul benn problème, waaw, amul benn jafe-jafe. Laa dayra mu gisootu soaraay. Diisa tilka isan xismatun diisa, mu ngi sooratu naj mi. Ay naaxisatun mooy loolu de sët la bu jeng la, bu matul la, bu dëng la. Ñu ne aslu bi cosaan li foolaa la woon, ñu ne ñu changé daa gi def ko kasra ngir yaa gi nga xam ne moo ci topp, mais duy za lañu waroon a wax. Ñeneen ñi daal ne daal amul daal ci waxu arab baat boo xam ne foolaa la ci baatu diisa boobu noonu. Dabon non dayewoon daa réer na yeddiyow dayaan la borom bi nee na laa awdi wa amala amilin minkum inni laa awdi laa nud inna laa nudiyow ajra man ahsana amalan ca Kahfi wa ma kaana laahu li yudiya imaanukum ca Baxara laa yudiyu ajral muhsinina ca Tawba. Ci gàttal daal du neenal, du sànk, du réeral, boo ci wax baax na. Day fun gan, baat bi nag mu ngi jóge woon ci jeng, waxuñ nag jeng ak bant, comme nga doon dem beneen dëkk daal di jàdd ci beneen dëkk, loo moo tudd dayfu. Même jant bi suy waaji so, li ñu naan ba jant bi di lang ci wolof, loolu tamit dayfu lañ koy wax ci arab. Bon, jamu ji adyaafun la ak duyufun ak diifaanun. Moom nag dina nekk jamu moom dayfu ci boppam, dina nekk be kenn kese, dina nekk naka lañ koy waxee, c'est-à-dire que di nga wax benn gan dayfun, nga wax jamu ji tamit dayfun. Bon, borom bi wax na day fi Ibrahima, ganu Ibrahima, mais waxul ganu Ibrahima ya, ganu Ibrahima ya, mais waxul ganu Ibrahima ba. Wala tuxzuni fii day fii, waxul fii adiyaa fii, waxul fii duyu fii, waxul fii diifaan yi. Inna haawulaay day fii, ñi ñëpp samay gan lañ. Ci gàttal daal arab dina utiliser dayfun comme benn gan, dina utiliser dayfun comme tamit ay gan yu bari. Dayxun mooy didda saa, mooy contraire yaatu.
Ci gàttal mooy xat. Bon, wa daaqa bihim zaraan am na ci Huud, wa daayiqun bii sadraka am na ci Huud, wa yudiiqu sadri ci Soaraay, dayiqan harajan ci Anaam, wa daaxat alayhimul ardu bi maa rahubat ci Tawba, wa daaxat alayhim anfusahum ci sootu Tawba, wala takun fi dayxin mimmaa yamkuruuna ca Naxli. Yii yëpp ay xat-xat lay doon, ay jafe-jafe. Yenn yi ci dënd xolu nit ki lay nekk, yenn yi ci booy dugg benn place moo tax mu yow. Mais nag yi ci Alxuraan utilisé yëpp amul fenn foo xam ne da nga fay dugg mu firee ko xat-xat. Saa bu firee xat-xat rek lu gën a bëri ci xolu nit ki la koy jëmale. Wala tudaaruhunna li tudayiqu alayhinna, pour ngeen leen teg naxar. Da nun moom lu ñu xam la ci gàttal, ñun ñu ngi koy gën a firee fii xar. Wa minal ibli minal daani isnayni wa minal maasi isnayni ci suratu Anaam. Daw un mooy firi leer. Dinañ ci Alxuraan wax na ci wa adda falama adaa at maa hawlahu, am na kullama adaa lahu masaw fiihi, ñaar yëpp ci Baqara lañ nekk. Yakaadu zaytuha yudii u ci sootu Nuur, yaatikum bi diyaa in ca Xasas. Ci gàttal daal lépp loo xam ne daal kitaabu kutubul muhtadi la, muhtada la, dañ koy tuddee diya. Wala xad atayna Muusa wa Haaruna al furxaana wa diyaan wa zikran lil muttaxiina. Bon, benn laa ci sote woon ci biir mooy baat bi ñuy wax dif dawun, jamu ji nekk dafa deewoon ci sooratu Araf, nga xam ne Yàlla mu ngi cee wax naan li dafa am ay njéeréer, am ay téeñ baag ci ak ay mbott ak tuufaan baag yooyu noonu daal. Muy dif dawoon mooy firi mbott, dafa deewoon nekk jamu ji.